Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Benn waxtu moo jot ca Daaru Baaxum niki si laykan bisimilah ci xibaar yi.
Fama Dione.
Mbëkk meek jafe-jafe yi muy jur ci njaboot yi, waa Fass Boye di jooy seeni doom. Gaal ga fa jóge woon 10 fan ci weeru juillet feeñ na démb ca waaxi Cap Vert. Ci lu ëpp 100 ndaw yi bëggoon wutali Europe, 38 rek la ñu gis ñu ànd ak bakkan. Jàngoro yi chikungunya feeñ na ci bët saalum réew mi. 44 cas ñoo feeñ ca Kédougou. Fii nag ci Ndakaaru, Mam Fama Kundul soxna la bu dëkk ca Asecna boori Yëmbal. Démb la jógee këram, tàgg woon ni ma ngay dem gàddaay. Soxna sa wan lor ba léegi nag xamuñu fu mu nekk. Gis-gis ñu fas yéene waxtaanee wàllu mbëkk mi. Xibaari bitim réew, Seydou Nourou Ba. Tàggat yaram, Youssouf Bodian. Li ci yéene kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama Dione.
Ci kàddu gi Mouhamed Lamine Sow moo nekk ci technique bi. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ab jéeya amati ci lu soxal mbëkk mi. Ay ndaw yoo xamante ni ñu nga bàyyeeko woon Fass Boye 10 fan ci weeru juillet. Gaal gi nag, ñenn ñi nee nañu 101 nit ñoo ci nekkoon, ñeneen daal di ne 150 la ñu woon. Waaye lu ci mënti am, benn weer ak lu teg ginnaaw gaal gi démb marine espagnole moo ko gis, daal di leen dimbali ca waax yi soriwul Cap Vert. Foofee nag fekk nañ ci 38 ci ay nit ak juróom-ñaari néew. Ñu andi ceeg Ana Rocha.
Xibaar bi bokk na ci ñu gën a fës ci li rajo national bu Cap-Vert RTC daal di fësal tey ji ci suba, gannaaw biñ leen wàllu démb 15 ci weeru août fu soriwul dara île bu Sal. Commandement régional bu police nationale bu Cap-Vert mu ngi jéem a identifier migrants yi le. Ki topp ci commandant régional bi di dëggal ne lu tollook 30 migrants ak ñaar daal di nañ leen dugal ci ab école bu soriwul dara quai bu Palmera.
E seis dos ocupantes ainda estão no Hospital Ramiro Figueira.
Ci 32 yi jot a xëcc, juróom benn yi dañ leen yóbbu hôpital, ñenn yi sax sauvetage lañ nekk, ñeent yi jamono yi ñu ngi ci observation. Police nationale ak responsable kaaraange gi ci réew mi ak service yi nekk ci frontières yi ñu ngi wéyal kon ngir xool nan la ñuy identifier migrants yooyu le ngir ay xibaar yu gën a wér. Waaye bi ñu yegsee démb ba léegi, maanaam 13 heures, suñu mbébét yëpp mooy fexe rek ba xool nan lañ leen di wàlloo, ndax ñu bëri ci ñoom sonn nañu.
A nossa principal preocupação foi a parte humanitária.
Juróom-ñaari nit yu ñàkk seen bakken gis nañ leen ci biir gaal gi jóge woon Fass Boye ci diwaanu Thiès 10 fan ci weeru juillet gi lee weesu. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci source policière bi, benn fan ci weeru août ak léegi ñoom ñi newoon ci biir gaal gi amuñu woon dara lu ñuy lekk. Loolee waral seen wér-gi-yaram tàmbalee sooxe ba sax am ñi ñàkk seen bakken ndax déshydratation. Yenn ci ONG yi yëngu ci wàllu ak yelleefu doomu aadama yi ñu ngi foofee ca Sal ngir dimbali ñi ci mucc ñu daal di jokkoo ak seen waa kër yi fii ci Sénégal.
O nosso ponto focal está a trabalhar com as autoridades na ilha.
Ngir dimbali ñi ci mucc ñu daal di jokkoo ak seen waa kër yi fii ci Sénégal.
O nosso ponto focal está a trabalhar com as autoridades na ilha em termos de
Suñu point focal nag ñu ngi liggéey ak moom bu baax a baax, ànd ceeg kilifa yi foofe ca île bu Sal, ci nag fexe ba gën a xàmmee ña fa ne, rawatee nag gën a fexe ba xam seen njaboot, waxtaan ak ñoom. Dañoo nag am lu ñu metti ci jéye ji nga xam ne moom moo am ci fi nga xam ne mooy suñuy wax.
Humano também está nas nossas águas marítimas.
Di leeral ni itam ci biir gaal gi amoon na ñaari doomu Guinée Bissau. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci rajo national bu Cap-Vert, kenn ki sax dafa mujjee ñàkk bakkanam.
Jërëjëf Anna Rocha. Jogo Fass Boye fi nga xamante ni njaboot ci fii la ñu nekk, ñoom bi ñuy xëyee dégg xibaar bi daanaka dañoo ànd ak tiis ak naqar. Li ñuy sàkku nag mooy état bi daal di fexe gaaw indi seen doom yooyu nga xamante ne ñoo nekk ci Cap Vert, ñu ñëwaat fii ci réew mi. Ñu déglu ci El Hadj Sarr moo yor seen kàddu ci micro Boubacar Dieng.
Dëkk bi moom ñu ngi xëy ci tiis ak njàqare ak xol bu diis. Boobu ba léegi nit ñi kenn ku nekk yaa ngi jaaxle, borom njaboot yi aussi tamit kenn ku nekk yaa ngi jaaxle, kenn xamul lu xew. Voilà, ñun daal li ñu amal solo rek mooy état fi nekk nii rek ko moom la ñu tàllal loxo pour mu jàppale ñu pour ñu mën jot suñuy doom. Waaw, donte léegi nag xëy na peut-être xaw na yéex nag, xaw na yéex, waaye ba léegi dara weesu. Waaw, ba léegi daal dara weesu. Li ñu gënal daal mooy mu dimbali ñu rek ñun fexe ba njaboot gi daal ñi si rëcc Ñu andi leen ñi ca décédé tamit, bu ñu leen mënee jot ñu jot leen. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu xaar ci état. Bon, beneen bi ngi des it, mbir mi ku ne xam na ne métti na, métti na trop. Dëkk bi fi mu nekk nii jaaxle gu rëy moo fi nekk ak métti coono gu bare. Waaw, ndax ñëpp dañ jaaxle fi mu nekk nii. Entre Jogo, Fass ak li ko wër, Mboro fi tout yëpp, kenn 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 fi mu nekk nii kenn sigiwul. Jigéen ñi surtout, sunu jigéen ñi ñëpp ngi jooy fi mu nekk nii, jaaxle. Métti na daal, fu métti di yegg yegg na fa. Am na ñu ci jot woote, am na ñu ñoo xam ne jot nañu woote, am na ñu nekkoon si gaal gi ñoo xam ne jot nañu woote. Donc ñooñu nag am na ñoo xam ne am na ñeneen ñuy wax sax ñuy jox sax ñu woote, waaye ñeneen ñi ci des moom ba léegi jotaguñu leen. Wax nañu nag ni am na ñoo xam dañu nekk ci hôpital bi, dañu xaw sonn, moo tax peut-être mën naguñu woote. Loolu moo tax ñenn ñi ba léegi amaguñu seen information ci ñoom. Mais am na daal actuellement ñoo xam ne moom woote nañu ba xam nañu ni moom ñu ngi ci fii. Am na ñu leen ñeneen ñu ci nekk it nag di leen toppatoo. Mais en tout cas docteur bi leen di yor daal dafa wax ni ñu may leen tuuti parce que dañu nekk ci faj.
Khalifa Ababacar Sall yëkkati kàddu ci jéye ji nga xamante ni am na. Meerub Dakar ba woon daal di ne am na lu ko metti bu gisee ay doomu Sénégal di wutali Europe ba far ñàkk seenu ko bakkan. Nee na nag wàllu mbëkk mi dafa loo xam dafa nekk loo xamante ni war na soxal nguur gi ak képp koo xamante ni rek doomu Sénégal nga. Khalifa Ababacar Sall daal di wax ni nag ndaw ñu juddoo ci réew mi, màggee fi, tekki fi, lu mën a nekk la. Kon kàddu yooyu mu def ko ci Twitter. Migrant la, mu ngi tudd Ndiaye Ndiaga Gueye. Ndiaga Gueye demoon ca Espagne. Moom nag ab gaalu looco la jëloon, moo ki ay moromam, 100 la ñu woon. Ba demee ba ci biir géej nag dañu réer, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, seen moteur daal di yàqu. Ci noonee sax am na kenn ku ci ñàkk bakkanam. Ndiaga nag dellusiwaat na fii ci réew mi, marine marocaine moo ko dimbali ba nga xamante ni ànd na ak bakkanam. Waxtaan nag Massa Ndiane Faye.
Bi ñu jàppee indi ñu Maroc, fa la nekk, ñu tëj ñu ci prison ay diir lu yàgg, dama fa yàgg trop.
Ndiaga Gueye moo di turam, moom ak ñi mu àndaloon ñu ëpp 100 ci gaalub looco bi ñu jëloon wutali Espagne. 13 fan la ñu def ci biir géej gi. Fukkeelu fan bi nag ci la jafe-jafe yi tàmbali.
Bi ñu amee 10 fan la suñu lekk yi amoon daal di jeex. Affaire bi doy waar tar tar trop. Def fa ay 2 jours lekk ñu naanuñ, mu doy waar lool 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 lool. Dund nañ fa dund lu metti daal.
2 fan ci biir géej gi, lekk ñu naanuñu, ñu dem sax ba réer, seen nekkin di gën a métti gannaaw ba ñeent ci seen moteur doxatulee.
Dem di dem dem ba mu yàgg moteur yi di yàqu, parce que yàqul nañ quatre moteur, ñu réparé réparé. Après ci lañ dox di dox di dox ba mu yàgg ba capitaine bi naan sant bi de ñi dafa mel ni ñu ngi seen lampe Espagne. Ci lañ demaat dem ba mu yàgg moteur bi amaat problème. Bu ñu ko defaree muy expliqué ñu ne xam naa bu ñu yeboo dañuy dëpp parce que mënatuñoo egg.
Ñu dem sax ba kenn ci ñoom mujjee ñàkk bakkanam.
Dem daal moom moo ci gaañu. Dem demee ba mu 6 fan daal la tàmbalee di neer. Ci la dem a dem ndeysaan ba mu yàgg ba mu faatoo noonu, ci la capitaine ñëw jàppoo ko tëbbal ko ci biir ndox mi.
Ndax mënatul woon dëkku métit bi ñuy dund ci biir géej. Ci mujjanteel bi yaakaar tas, ñu daal dee jël dogalub wàññeeku ndax mënatuñu woon dem, yombut woon nag.
Ndax moteur bi fi doon wóolutut ko pour mu dem. Tey am ñu siisu, mais xam nga dafa am loo xam ne kam ko yow doon sa liggéey, kii moom loolu mooy liggéey, defal lim la wax. Man dem rek laa gis, mais mujjantel bi tiit naa xeetu tiit boo xam ne doy na waar, te sonn naa xeetu sonn goo xam ne tey mooy loolu. Loolu laa wax, man dama ne lu mu ci mën di lii nan dëpp, parce que dëpp moo ko gën. Metti na trop, loo ci mën di dégg, lu la mën di nett li daal am na loolu bàyyi, doy na waar trop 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 trop.
Njabootu Ndiaga Gueye ak yeneen nipp njaboot, ñoom duñu yëg demup seen doom yooyee lu dut bu ñu lajjee ba ñibbisi mbaa ñu egg ci loolee. Nguurub Sénégal la ndaw bii di woo ngir mu gën a yittewoo xëyub ndaw ñi.
RFM, rajo askan wi.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 9 simili, Maam Fama Kundul, photoom daanaka mi ngi ci réseaux sociaux yi démb ba léegi. Ab soxna la su am 35 at, dëkk ca cité Asecna, nekk ca Yëmbal. Moom nag dafa génnoon ni day dem visite médicale ndax dafa wannu lor daanaka ba nekk ci weeram, waaye booba ba léegi nag njabootam xamuñu ci lu mu nekk. Gora Kundul nijaay la ci moom, ci micro Salimata Aw.
Moom dafa xëy suba vers 8 heures. Après mu génn ci kër gi ne dafay dem doxantu ji. Ba muy génn, sama mag bu jigéen la daje ci buntu kër gi. Après dem, ñu demee ci kanam, après sama benn mag, jabaru mag woo ko, laaj ko fu mu nekk. Mu ne mu ngi gàddaay. Ñu ne ko yow instant bi mënoo doxantu parce que ak fi nga toll nii waroo dem seul quoi. Après ñu ne ko pour mu ñibbisi, mu ne moom mi ngi ci yoon bi. Après ay 9 heures yooyu ñu woowaat ko, après portable bi fay.
Moom ñu ni dafa tollu diggante.
Waaw, dafa waroon accoucher bu Yàlla defoon jàmm, le 8 bi passé la waroon. Waaw, dem nañ police def plainte. Bu ñu jógee police aussi dem nañ gendarmerie, ñoom ñu ngi suivre dossier bi.
Est-ce que dafa amoon ñu mu joteel wala dara, mu jékki-jékki nii rek dem, xuloowul ak kenn?
Non, ci li ñu jot a xam, xuloowul ak kenn, en tout cas du ci kër gi. Ñu ngi woon suñu jàmm ak suñu salaam. Donc Yàlla def na ne ñun ay doomu yaay, doomu bàjjen lañu en même temps, donc dañuy tooñante tout le temps, donc je pense pas que xuloo war na am ci loolu, voilà.
Ani boroom këram?
Borom këram GP dafay tukki, mais dina ñëw incha Allah le 17 suba. GP la, day dem di ñëw, mais à ce moment là nekk Sénégal.
Joxaguñ leen benn xibaar boo xamante ne nii dal na xel jamono ji?
Waaw, on nous rassure. Xam nga nit moom bu jaaxlee, mënoo loolu di dalal xelam tout le temps. Donc ñi nga xam ne ñoo nekk ci dossier bi aussi, loolu lañ nekk di def, mais am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Jërëjëf Salimata Aw mi tataan kàddu yooyu. Xibaar biñ ci mujjee jot mooy Mame Fama Koundoul moomee gis nañu ko, buñ sukkandikoo suñu naataangoo ba nekk ci Télé Futurs Médias di Chérif Dia. Daañu ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. 44 cas jàngoro chikungunya moo feeñ ca Kédougou ci diirub 13 fan. Jàngoro ji nag tàmbale indi jaaxle ci askan wa fa, rawatina ñi nga xam te ne ñoo nekk ca Saraya. Ñu ngi def nag ay recherche, Direction régionale de la santé moo koy def ngir mën a dakkal jàngoro ji. Ibrahima Jabaxate.
Chikungunya di xeetu feebar bu bokk ci arbovirose yi fës na bu baax a baax fii ci région bu Kédougou, rawatina nag ci district sanitaire bu Saraya ak bu Kédougou. Ci benn cas bi ñu recensé woon ci benn site sentinelle ci biir district sanitaire bu Kédougou ci 3 août bi ñu weesu ni, ñu ngi tey ci 44 cas yi ñu nemmeeku ci 13 fan. Docteur Ababacar Mbaye mooy directeur régional de la santé fii ci diwaanu Kédougou.
Bi ñu ngi ñu njëkk jox benn cas bu jóge woon ci benn poste de santé boo xam foofu dañ fay surveiller maladie yu bëri. Donc benn la woon loolu, le 3 août la. Ensuite le 10 août ñu gis benn encore fii ci centre de santé Kédougou, et puis gis beneen yeneen ñett ci Saraya. Tey ci suba nag am na yeneen cas yu ñu lu mat 37, ce qui veut dire que vraiment ñoo ngi ci épidémie bi, yoo xam ne feeñaat nañ ci diggante Saraya ak Kédougou. Saraya nag moo ci ëppale. Voilà, donc bu ñu xoolee ci région bi fi mu ne nii, 40 cas ak ñeent ñu ngi fi.
Bi xeetu arbovirose bi ñu ràññi ci algo éruptive bu méngoo ak feebaru dengue, war nañ ci teel a jóg balaa muy law ci biir askan wi, docteur Ababacar Mbaye.
Ñu ngi ciy taxaw ni ñu ci war a taxawee, parce que heureusement que feebar bi du feebar buy rey. Waaw, feebar bi déjà faj mi taxu ko jafe trop. Bu ñu la joxee paracétamol rek, nga xam ne dina seddal yax yi metti, seddal aussi tàngaayu yaram bi. Généralement nga reposer, ça passe.
Ci jamono ji ñu ngi gën a xóotal gëstu yi ci cas feebar yi méngoo ak chikungunya ci structure sanitaire yi nekk yépp fii ci diwaanu Kédougou balaa muy law ci biir askan wi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Askan wa dëkkee ca Kër Massar Sud, ñoom jafe-jafe la ñu am ngir mën a dem ca l'hôpital, ndax commune ba ñetti poste de santé rek la am. Quartier yi nga xamante ni ñoo di Missirah Sotrac, Baye Niass, Madiabel ak yeneen, bu ñu bëggee faju dañuy ami jafe-jafe, ba tax ñuy sàkku nag yeneen poste de santé. Reportage Kër Massar, Aminata Ba.
Feebar daal di faju doon jafe-jafe bu mag ci quartier yu bëri yu nekk ci Kër Massar Sud. Commune bi daal di am dong ñetti poste de santé bu Camille Basse, Madame Ba ak Alaaji Pati. Pape Malan Sombu dëkk ci quartier Baye Niass.
Amuñu benn poste de santé au niveau de Baye Niass, Madiabel, Sant Yàlla, unité 5 ou bien unité 6. Parce que Kër Massar Sud trois postes de santé rek la am. Te sur les trois postes de santé, ñun ñu ngi ñuy boole ci poste de santé bu tudd Alaaji Paate, alors que poste boobu noonu ci location la ñu nekk, dañoo loué poste bi nga xam ne ni que état daf ñu ko tabaxal. Jamono yi dafa nekk ci biir ndox, donc ñun ñii pour ñu am fa accès jamono yi dafay difficile trop trop trop.
Ñi dëkkee ci Missirah Sotrac di dund gàllankoor ñàkkub poste de santé ci seen quartier, doon lu Philomène di ñaawlu.
Amuñu poste de santé. Tey ku ci am doom bu feebar, da ngay obligé yow soit nga boot ko dox. Femme bu nekk en état de grossesse bu avancé, bu fekkee ne dafa bëgg a dem aussi, day am problème.
Pape Mala Samb bëgg nag ñu tabaxal leen yeneen i poste de santé ci Kër Massar Sud.
Ñu ngi wax ministre de la santé, ñu ngi wax président de la république mu bàyyi ñu xel bu baax a baax ci quartier yi nga xam ne que mooy Baye Niass, mooy Madiabel, mooy Sant Yàlla, mooy Parcelles Assainies unité 6, unité 7 de Kër Massar Sud. Dañoo bëggoon ñu construire ñu poste de santé, parce que bu dee espace am nañ ko, parce que Parcelles Assainies unité 5 wala unité 6 am nañu espace yi nga xam ne ni que dañ kaa dédié woon pour poste de santé, donc espace yooyu mu ngi fi.
Ci Kër Massar Sud, bu weesoo ñàkkub poste de santé ci quartier yu bëri, enclavement ak yoon yu baaxul doon itam beneen gàllankoor boo xamante ne askan wi ñu ngi koy dund. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Dañuy waxtaanee waat jàngoro chikungunya bi nga xamante ni feeñ na jamono ji ca Kédougou ak waa ministère de la santé. Ñoom xamal nañu ni yónni nañ fa ay ndaw ngir ñu xool jàngoro jo na mu fay développé woo. Sàkku nañ ci askan wa nag ñu moytu bu baax.
Matt matt yooya fa. Docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ci ministère ba, Salimata Aw.
Feebar ba muy tudd chikungunya. Chikungunya mooy benn feebar bi nga xam ne mu ngi yoo moo ñu koy jox, maanaam yoo moo koy joxe comme ni muy joxe paludisme, mooy maanaam sibiru, comme yoo bi joxe fièvre jaune et cetera, wala dengue wala leneen. Donc feebar boobu yoo moo koy joxe, te nag su la ko joxee da lay jox feebar bi nga xam ne dafa nuroog sibiru. Mun nañu wax ne comme sibiru la lay def, mooy bopp buy metti, yaram bu tàng, yax yi ruux et cetera. Noonu lay def nit ki tayal et tout ça, loolu la koy def. Donc da koy def pratiquement sibiru. Feebar bi nag su la dalee, et bien sûr que mun na wéral boppam, mais ci yenn anam yi parfois mun na la sonal, surtout ki nga xam ne am na ay atam xaw na sore, mun na la sonal, dégg nga. Mais nag la plupart, mooy maanaam li ci ëpp, day wér. Waaye nag kenn du ko ñàkkal fayda. Feebar bi nga xam ne su la dalee war nga dem dispensaire wala hôpital nga faju, dégg nga, ñu jox la yenn garab. Li ci am solo, feebar boobu, puisque yoo moo koy joxe, nit ñi dañoo war a def, xëy na sa question moo ci question boobu moo ci war a topp, nañuy def pour moytu ko, mooy def lépp li nga xam ne suñu kéemtalaay kattan ba lépp luy indi yoo ci biir kër wala ci pegg kër gi mu bañ a am, mooy maanaam ci ndox yi taa wala li nga xam ne dañ koy bàyyi foofu, ay yaa xam ne ay pneu wala ay yenn ci yi nga xam ne ndab yi nga xam ne yu baaxatul, yi nga xam ne day am ndox, wala fépp fi nga xam ne ndox mun na taa ci biir kër gi wala nangam, di ñuy fexe ba loolu du am, parce que yooyu fu ñu koy am dañ fay nen di fa jur, te loolu mooy tax ba feebar bi di gën a law.
Docteur Mamadou Ndiaye ca Bambey moom, ndaxu taw yaa leen indil jafe-jafe, ndax saa bu tawee ba noppi rek daanaka mbedd ya day taa ba fees dell. Route nationale numéro 3 ba sax bi yoon ndox mi tàmbali na ko nangu activité économique ba ci wàllum koom, kon lu ci bëri des na fa sooxe. Ñoon de ceeg reportage ci Babacar Diouf.
La route nationale numéro 3 presque coupée, des rues inondées, des étables fermées.
Ñuy jégalu Babacar Diouf, ñu war ko am ci kàllaamay wolof di waxtaane nawet bi nga xamante ne mi ngi juru jafe-jafe yi foofee ca Bambey. Ay koñ yu bëri dañoo taa, bokk na ci route nationale numéro 3 bi nga xamante ne dafa fees dell ak ndox. Ne ñu it ci wàllum koom daanaka activité yu bëri dañoo taggatémbe. Li ko waral moo di ndoxu taa bi. Babacar Diouf bu dee noppi na, ñu ànd ceeg moom suñu reporter nga xamante ni moo nekk foofee ca Bambey. Daañu ci dellusiwaat léegi Lamine. Kon ñu dem ca Tëngéej ànd ak Abdou Diouf Diagne. Abdou Diouf Diagne di waxtaanee 40 liggéeykat yi nga xamante ni ñoo bokk ci Fonds d'entretien routier autonome di FERA. Ñoom nag ne ñu mairie bu Rufisque Est dafa dagg seen contrat ci lu ñu waxtaaneewul. Nee ñu nag ginnaaw bi nga xamante ni amal nañu leen 2 weeru salaire yoo xam joxuñu leen ko. Ne ñu nag benn ay bés la ñu jox Elimane Sakho Sembène ngir mu indi ay pexe ci seenu solo jafe-jafe. Ñoon de ceeg Abdou Diouf Diagne.
Jafe dem ak dikk bi mu indi teewul nag ñi nekkoon ay liggéeykat ci commune bu Rufisque Est daal di daje ci bërëb bi nga xam ne nag fi la ñu bëgg a waxee seeni soxla. Ñoom ñu ne nag ñuy ñaawlu doxalinu maire bu commune bu Rufisque Est di Elimane Sakho Sembène. Ñu ne nag 2 weer a ngi nii mu yore leen seen xaalis, lànk ne du leen ko jox. Fatou Ndoye moo yor seen kàddu.
Dañoo liggéey loo te liggéey métti lool nag, naaju tàngal lool, ñuy bàyyi suñu kawlal, bàyyi suñu njaboot, nekk ci naaju tàng jëpp jëpp jëpp. Bi ñuy liggéeyloo ba amee ñu 2 mois boobu ba léegi nii, avant koor gi ba léegi, 2 mois de salaire joxuñu ñu ko. Ñu toog toog déglu dégguñu dara, toog toog déglu dégguñu dara. Par la suite ñu oote réunion, mais bi ñu demee ñu ñuy jox dañuy léeba xalippoon li ñuy wax dara leeru su ñun tamit ñuy jooytu di laaj suñu 2 weeri salaire yi ñu ameel. Elimane Sembène moo ñu ko ameel, le maire.
Ñaxtukat yi tamit di ñaawlu doxalinu jaay doole wi nga xam ne maire bu commune bu Rufisque Est moom la nekkee.
Bi ñu demee dañoo jékki-jékki mu teg fi yeneen nit ñu bees. Ñu fi tegee ñu bees, ñun tamit comprendre moo tax ñu yëkkati suñu tànk ñëw waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ak moom, dañoo bind ne duñu recevoir. Un certain adjoint Fatou Gueye moo ñu recevoir, lam ñu wax dara leeruñu. Bi ñu yëkkati ko pour leerlu ci Fatou Gueye, dama hospitalisé woon ma sama njaboot, mais ñi jot a dem ñi ñëpp dégg naa dañoo dàq ne xaj allez dégage ak force de l'ordre. Démb tamit bi ñu yëkkati ko waatee pour ñun dañoo dem pour waxtaan si jàmm ak salaam ak tamit li ñuy liggéey naaju tàngal dool pour ñu jox ñu suñu xaalis. Bi ñu ñëwee dañ fa fekkaat force de l'ordre, ñuy laaj ba xam lu waral lu lool.
Takku ba dëgër, boroom kër yi nag di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite Fonds d'appui routier autonome ñu daal di nag àddu ci lu ni mel, ndax ñoom dañoo gis ne ak jaay doole képp moom moo ci am. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Ca Fatick moom, gare routière ba moo bloqué bi taw bi nawet bi tàmbalee ba léegi. Li ko waral moo di ndox yi saa bu tawee du dem, ndaxte amuñu dispositif évacuation.
Daanaka activité yi nekk ci boori gaar bi yépp la mbir mi daal di laal. Chauffeur ak commerçant daal di ne sonn nañ ci li nga xamante ni mi ngi am saa bu nawet jotee. Ñu fekkee ca Fatick, Aminata Goudiaby.
Doxin bi xaw a yéex, mu sol ay yére yu weex, Ndeye Ami Ba ci gare routière bu Fatick la ñu taseeg moom. Moom li muy moytu mooy ndoxu taw yu bëri yi nga xam ni moom moo taa bañ a dem ci li wër gare routière bu Fatick bi.
Trop difficile moom. Ñu ngi ñaan rek autorité yi jéem ñun ñu ko defal. Lii nii wóorul daal. Ni muy taayee nii amul hygiène, ma ne ko wóorul tamit.
Situation bi nag at bu jot dañ koy dund. Saa yu nawet egsee rek, activité yi ñuy def ci garage bi daanaka dara dootul doxati. El Hadj chauffeuru taxi la, moom sax daf ci mer.
Dañ ko jooytu fu ne, mujj gi dañ mujj a toog tranquille rek di muñ. Nawet bi nii lay mel, duñ am fu. Bon, dañ lay fayloo juuti ba pare, liñ leen war duñ ko def. Moo tax kenn fayatul. Ah, dëkk bi dafa salte, ndox ñu bëri, clients yi ñëwuñ.
Déggen moom ndekki lay jaay ci garage bi, nee na daanaka client mi dañoo wàññeeku bu baax a baax.
Day yàq sama liggéey ndax am na client yoo xam ne duñu mun a jéggi ñëw, dafay yàgg, kenn du ko manque, noonu lañ koy bàyyee.
Moo ne day ki nga xam ni moom moo jiite groupement chauffeur yi nekkee ci Fatick, moom nag nee na gisante nag autorité yëpp daanaka, waaye nag ba léegi tegaguñ fa loo xam ni bu taw ñëwee ndox bi mën a dem. Pape Gueye.
Gouverneur ñëw na fi ànd ak préfet, les autorités de la ville. Xool nañ xam ne garage bi dafa am défaut. Ah, ba tey mënuñ ci am solution, mais vraiment daal kuñ ci dimbali woon dañu arrangé trop trop trop, parce que vraiment nit ñi am nañu problème pour ñëw garage. Boo jaaree ci côté bii doo ñëw.
La bi moo garage bi ñoo dend. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy piétons yi, automobilistes yi ak itam commerçant yi jàpp ne xëy na liggéey yooyu bu paree lu bëri ci problème bi ñuy dund dana wàññeeku. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Ni ma leen ko doon waxee sànq ca Bambey, ndoxu taw yi moo nangu kër yu bëri ni ki route nationale numéro 3 bi. Lépp loo xamante ni wàllum koom la nag dafa tàggatémbe ci boor boobee ndax ndox yooyu ñoo ne ci Babacar Diouf.
Route nationale numéro 3 presque dagg na, yoon yu bëri fees ak ndox, ñu bëri tëj seeni boutique, kër yu bëri fa mu ne di dugg fa jafe. Ci Bambey de chauffeur de taxi yi fi mu ne nii liggéeyatuñu, ndoxu taw yi nag ñoo tàmbali di wane seen bopp.
Non, client yi fi mu toll nii am na ñoo xamante ne fi mu toll nii oto yi rali yi ñoo leen di yóbbu parce que mënatuñu egsi fii, amatuñu accès pour mën a wàcc garage. Waaw, parce que gare routière bi doxatut fi mu toll nii. Ah, xanaa xëy toog rek parce que fi la ñu nit ñi xam.
Mu nekk lu metti wax dëgg Yàlla, ci mënuñu dara nag. Client yi bëree bëri léeg-léeg fa la ñuy taxaw alu Dakar yi di leen yëpp, te loolu vraiment metti na.
Li wër gare routière bi benn commerçant liggéeyatu fi ndax taabal yi kenn mënu caa jot.
Def dara, gis nga aram yi sax dafa laale sunu bagage bi yëpp ay yàqu. Gis nga mango ji ñuy tànn di sànni, xam nga ne ndox mi bu fi amutoon nit client yi yegsi ñu mën a jaay. Ah, ñu bëgg ngeen dimbale ñu nag.
Conducteur ñi nga xam ne ñooy dawal moto Jakarta yi gisatuñu seeni client.
Moo tax fii la ñuy dévier quoi. Gis nga ko nii, moto yaa ngi nii dugg si biir kalandoo yi. Des fois sax da ngay dugg si biir gars yi ne la fii dafa xat ak dugg na gën façon bu ne mën na cee nekk bu ñu dimbale woon daal.
Njàqare commencé di feeñ fii ci Bambey ci waajtaayu màggalu Tuuba bi ñu jëm.
Route nationale la, ku ne fii jaar. Bu doon ne màggalu Tuuba fii lay gars yi di jaar di dem, konoon dina gën a métti ndax instant yi màggal gi moo nawet bi moo tombé. Ku ñu ci mën a dimbale ñu jël.
Lii lépp nag taxul benn autorité yeegum yàbbi ci li nga xamante ni moo xew fii ci diwaan bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM bitim réew.
Seydou Nourou Ba lañ ci àndal. Seydou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Fama John.
Coup d'état ba ca Niger la ñuy waxtaanee. Déggoo amul diggante Conseil de paix et de sécurité bu Union africaine ci daan yi nga xamante ni CEDEAO teg na ko ci ndoddu Niger.
Communauté internationale bés bu ne, waxtu bu ne, simili bu ne mu ngay seet bu baax a baax li xew ca Niger gannaaw coup d'état fa amoon fa 26 ci weeru juillet bi ñu weesu. Ab communiqué nag la ñu xaar gannaaw waxtaan yi amoon ca Conseil paix sécurité Union africaine. Leexal Khadija Tuwaan.
Beneen diplomate africain bu demoon ca boobule ndaje mu ngi dëggal ñàkk ànd bu waa Afrique centrale àndul ci boobule décision. Ba waxtaan wi jeexee, bataaxal jot na ci ruus biñ sukkandikoo ci benn diplomate. Ñu bokk ci lépp luy xelal kaaraange ak jàmm ñoo ngi amal ay waxtaan altina ba léegi 11. Kii di njiitu commission bu Union africaine mu ngi fësal li ko jaaxal ci anam bi nga xam ne moom la ñu nootee ki fa nekkoon njiitu réew foofule ca Niger di Mohamed Bazoum. Mu yokk ci ni noot bi ñu ko noot xel mënu ko nangu ndax ba tey mu ngi ci loxoy soldat yi amaloon boobule coup d'état. Ba tey ci bataaxal bi, Moussa Faki Mouhamad di fësal njàppaleem ci dogal yi nga xam ni CEDEAO jël na ko ngir yóbbu ay soldat ca réewum Niger. Chef d'état-major yu CEDEAO war a gisee ëllëg ak ajjuma foofu ca Ghana ngir xool nes mën a jaar ba yóbbu ay waay takk der ca réewum Niger, biñ sukkandikoo ci Agence France Presse.
Jërëjëf Khadijatou. Dañuy des sa Niger, juróom-ñaari soldat ñàkk nañ seen bakkan.
17 soldat, Fama, di ay soldat yu réewum Niger ci boppam la ñu faat. Yeneen 20 amee gaañu gaañu métte métti ci ab attaque boo xam ne ñi ki démb la am jege lool frontière diggante Niger ak Mali. Ab détachement bu force armée bu réewum Niger nag moo nekkoon diggante Boni ak Torodi, waaye daal dañu la taal lii di piège ñu ko amal nag di way jihadiste yi ca wetu Gox bu ñu tuddee Koutougou. Ñu wutali Mali, mer ba futu lañ def di ay organisation syndicale. Ñoom nag dañu sax fas yéene amal ay grève yu dul jeex la ko tàmbalee weeru ut bii. Bu jeexee, ñu sax daal di teg ci table gi ay préavis, maanaam wane la ñu dem ca grève gannaaw sax conseil des ministres bi amoon ni ki démb ngir sax ubbi ay waxtaan di dialogue national. Ñu waxtaan li nga xam ne amoon na fi daanaka ëpp na tey 84 at di ñaareelu guerre mondiale ba. Fama Dione boobu moom xaajoo juddu. Lu mu néew néew 50 néew di ay soldats yu réewum Allemagne la ñu war a sulli ca département bu France bu ñu tuddee Corrèze. Ñuy nag wër ñi nga xam ne nag ñoom ñooñ fa suul, mu nar a nag indi war yenn xalaat jëm ci lu metti woon lool nag di ñaareelu guerre mondiale boobee. Gannaaw nag daal loo xam ne kilifa yu réewum France ñoom ñoo ko tàmbale dal sulli néew yooyu di ay doomu Allemagne laata ñu leen jëbal seeni dëkk di Allemagne, Fama Dione.
39 45 fu mu la fekkoon.
Sam papa sax juddul woon.
Jërëjëf Seydou.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama Dione, di nuyu ñëpp.
Basketball ci góor ñi, tournoi préqualification olympique bi ma ngay wéy ci Lagos.
Ak kon match yi am tey ci groupe B bi, incha Allah bu 17h jotee. Jàppale ni kon équipe bu kon Tunisie moom mooy champion d'Afrique en titre, moom mooy daje ak équipe bu Cameroun, 17h lay doon. Cameroun nag démb moo daan waa Guinée 104 74. Ci groupe A bi, Nigéria moom dafa daan kon dafa daanu démb, moo tax ñu éliminé ko. Mali moo ko daan, daal di ko éliminé, ba tax na léegi place bu njëkk bi Niger yi waa Mali ak Sénégal ñoo koy xëccoo. Match bi nag suba lay doon, jeudi incha Allah bu 17h jotee. Jàppale ni kon ñaari équipe yooyu yàgg nañu daje, waaye ci match yu mujj yi Sénégal daanaka moo ci am ndam. Ban taxawaay lañ ci war a am? Ñu ànd ci ak Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu amee dugg si gu rafet ci tournoi préqualification olympique gi, Sénégal ak Mali daañu jongante niki alxames gi ngir xool kan mooy toog ci place bu njëkk bi ci poule A bi. Mu di match goo xamante ni nag bu nar a metti lay doon, bu ñu sukkandikoo ci technicien bi di Madiène Fall.
Sénégal, équipe bi mu yor nii, su jouer intensément à l'intérieur, vraiment mën nañ cee génn, mais il faut aussi que suñu meneur itam mën a tempérer, surtout Branco mi nga xam ne mooy meneur titulaire bi, mu mën a jël ay choix yu baax ci tir yi. Meneur de jeu moom mooy bopp équipe bi, mooy xool équipe bi. Moom su doxee équipe bi dox, mais su passé à côté day tax équipe bi xaw a doy waar. Sénégal daal bu jouer bu baax a baax à l'intérieur, ñu daw bu baax en défense, surtout Mali nga xam dañuy daw rek jouer beaucoup de contre-attaque. Équipe bu Mali, boo xoolee, la plupart dañoo jouer bool bi passé ak Stade Malien, ñoom Aliou Diarra nga xam ne moom pivot bu longiligne la, day daw. Buñ ko arrêté rek, arrêté donc les transitions offensives, Sénégal daal mën na cee génn.
Sénégal Mali, derby ouest africain la mës a doon, te Afrobasket ñeel jigéen ñi firndelaat na ko, bu ñu sukkandikoo ci ancien international sénégalais bi di Mohamed Diop.
Ci góor ñi aussi, match bi ñu nar a jouer aussi du yomb, mais man gëm naa ne Sénégal moo ëpp avantage pour gagner, parce que Sénégal déjà c'est une équipe jeune. Pape Gueye, comme ni mu wax, mu ngi def liggéey bu am solo, parce que équipe bu xale la, ñu ngi leen di tàggat. Expérience bi ñoom Lamine Samb, ñoom Youssou Ndoye bi ñuy indi. Xam ne moo des mooy ñu mën a en défense aussi yokk rigueur bi tuuti en défense, parce que aussi li ngay dugal boo koy encaissé aussi, loolu day xaw a compliqué.
Sénégal am na ay jeunes joueurs, waaye ñu mat lu ñu doon la, bu ñu sukkandikoo ba tey ci technicien bi di Madiène Fall mi nga xamante ni am na ñum ci jot a encadré ci petite catégorie.
Samay anciens joueurs U18 yi vraiment ñi ngi explosé bu baax a baax, muy Amar Sylla, muy Jean-Jacques Boissy, Khalifa Diop ñëw naam ñëwul bi yoon, ak Babacar Sané, mais ñoom ña fa nekk vraiment ñu ngi joué seen partition.
Ñu fàttali nag ni Sénégal ak Mali yépp qualifié nañ ba noppi ci demi-finale tournoi gile. La ñuy wut rek moo di xool kan mooy nekk ci boppu classement wu poule A bi.
Soda Thiam, kon Sénégal Mali incha Allah suba bu 17h jotee ngeen mun ko déglu ci rajo Futurs Médias.
Football, phase nationale ONCAV yi ñu ngi amal seen ñetteelu bëccëg.
Ca Kaffrine, ci poule A bi, stade municipal bu Kaffrine bu 15h jotee, Xandaalu bu Kaffrine moo daje ak Bokk Jom bu Kaffrine. 17h, Tessito bu Fatick ak Ngélémou bu Kaffrine. Poule C bi, stade municipal bu Malem Hodar, 15h, Magdane bu Kaffrine mooy daje ak Forage Paoskoto bu Kaolack. Mbarbat bu Louga daje ak Kansala bu Sédhiou bu 17h jotee. Poule E, stade municipal bu Koungheul, Walidane bu Kaffrine mooy daje ak Yego bu Diourbel 17h, Walidane bu Thiès ak Ayo bu Matam. Poule H, stade municipal bu Mbirkilaan, 15h, Jamono Wanar bu Kaffrine, Alliance Atlantique bu Dakar. 17h, Campement Geor bu Kaolack ak ñi di Gounass bu Tambacounda. Démb ASC Bokk Xalaat bu Dakar moo daan 2 bal ci dara ASC Jamono bu Kaffrine, di am ndam bu tax kon ba waa Dakar daal di jël place bu njëkk bi groupe G, qualifié ci huitième de finale yi. Groupe seen entraîneur Bamba Ndiaye day wuyoo ci micro Ndeye Awa Bey.
Match bi 2-0 la. Match bi xamoon nañ ne du yomb, moo tax armes yi ñu amoon yëpp ñu def ko ci, parce que jamono bu Louga ak ñun ñoo tolloo woon même point d'écart, 4-4. Donc il fallait que tey ñu ñëw gagner match bi pour mën a jël première place. Bon, avec sérénité, xam ne équipe bi ñuy tasel ci dëkkam la nekk, du yomb. Moo tax concentration moom lañ njëkk a wax booy. Après ñu xool aussi étudier adverse bi, xool li muy football, xam ni da lay attaqué mais day bàyyi espace, donc si espace yi lañ profité.
Nañu dem ca Europe. Tey ci ngoon la ñuy jouer finale Super Coupe bi.
19h, Manchester City FC Séville, ndaje diggante ki gagné Ligue des Champions bi daaw di City ak Espagnol yi gagné Europa League. Bu doon kon première finale Super Coupe d'Europe bu Manchester City, ndax ñoom ci saison bi passé lañu gagné première fois Ligue des Champions. FC Séville moom miin nañu bu baax a baax compétition bi, juróom benn yoon lañ ko jongante, gagné ko benn yoon. Bi mooy doon kon seen septième finale ci wàllum Super Coupe d'Europe, ndax ñoom gagné nañu Europa League sept fois, di record. Lionel Messi am taxawaay bu am solo ca États-Unis. Attaquant argentin bi dafa dugalaat démb ci guddi pour Inter Miami mi daan Philadelphie 4 bal ci 1. Juróom-ñeenteelu but, neuvième but bu Messi ci juróom benn match yi mu joué foofule ci League Cup, mu di compétition boo xamante ni dañ koy organiser, mu dox diggante équipe yi gën a ràññeeku ci Amérique du Nord ak Mexique. Inter Miami kon ci final bi Nashville la ci dajal. Ñu jàpp ni kon Messi dina doon 42e finale ci carrière am. Coupe du monde ci jigéen ñi, Angleterre fekki Espagne ci final bi. Champion d'Europe en titre bi daal di éliminer Australie mi ko organisé 3 bal ci 1. Final bi kon musul am, ndax Espagne ak Angleterre ñoo ciy daje samedi bu 8h jotee, di ñaari sélection yu musul gagné ba tey lii di Coupe du monde féminine ci wàllum football.
Karaté la ñu jeexalee. Équipe nationale bi egsi na ci suba ca Maroc.
Tey ci suba kon lañu àgg foofu la ca Casablanca. Délégation bi nag 10 combattant ak juróom-ñaar ñoo fay teewal Sénégal ci cadet yi, junior yi, senior yi, góor ak jigéen. Ñoom nag dañuy bokk ci championnat d'Afrique karaté yi door niki suba jeudi ci Casablanca. Fama Diop.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaalug looco gi déparé woon Fass Boye teer na ca Cap-Vert. Bi L'Observateur, journal bi xëy na dañuy yegg ay xibaar yu mu jëlee ci communiqué bu bàyyeekoo ci ministère affaires étrangères. Yéen a kay groupe Futurs Médias bi ne ñu waa kër Aïssata Tall Sall yi di ministère affaires étrangères nee nañu gaal gi gaal la gu bàyyeekoo woon ca Fass Boye ga ca Kees, 10 fan ci weeru sulet gi ñu génn, yeboon 101 yu bëggoon a dem bitim réew. Ginnaaw weer ak lu teg ñu doon wër gaal gi, démb ci talaata ji ci la gaal gi teeree ca Cap-Vert. Ci 101 yewoon ca gaal ga ba muy départ, 38 kott ci ñoom la ñu fekk ca gaal ga. Ñoom ñëppi sénégalais lañu, ba mu des benn waay boo xam ne ca Guinée Bissau fa la fekk baax. Lëkkote nañu gaal gi gaaluk Sénégal la gu ñu xittali ci waaxi Cap-Vert. 38 doomi aadama la ñu fa fekk ñu nekk ak bakkan. Am na lu mat 56 yu réer ci géej gi. Le Témoin nañu benn bateau espagnol moo leen xittali. 38 yuy dund la ñu fekk ca gaal ga. Am na juróom-ñaari néew yu ñu seppee ci géej gi. La Tribune bind ne Fass Boye jeex na, ndax seen doom yi jëloon gaal gi tolloon ci 150, 63 ci ñoom ca yoon wa ca la ñu faatu. Fekk nañu ay néew yu bari ca biir gaal ga. Journal Vox Populi xëye moom it xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy gaalug loo ca ga jóge woon ca Fass Boye ga ca Kees doon dem bitim réew, 101 ñoo newoon ca gaal ga, waaye bi gaal gi di feeñ 38 doomi aadama di 38 personnes la ñu fa fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk Libération xibaar beneen bu doy war. Fallou Ndiaye di xaleb 5 at bi ñu faatoon ca Sam Notaire ga ca Géejawaay. Libération mi ngi ñuy baaxee ay xibaar yu feeñagum ci enquête ba ñu cay def. Moom xale bi ab néewam ci seen kaw teraasu kër fa la ñu ko fekk. La ñu njëkk a seetlu mooy ci anam wu mitti la ñu ko faate, maanaam mort violente. Li ñu naan tàntay xale bi yoon teg na ko loxo. Libération weddi na xibaar bi, nee nañu ba léegi amagul kenn koo xam ne tegagum nañ la loxo ci faatu xale bii di Fallou Ndiaye. Les Échos ne ko axakay, tàntay xale bi yoon teg na ko loxo ba ma nga ñu garde à vue ca police, ndax dañu ko suspecté ci li faat xale bu góorub 5 at bii di Fallou Ndiaye. Anam wu ñaaw wi ñu ko faate, Les Échos mi ngi ñu koy wax ba di ñu wax ne fekk nañu ci moom ay jam-jami paaka ci fàmbu gi, gis nañu ne paaka jaar na ci baat bi. L'Observateur mi dul umpale dara mi ngi ñuy nittali mbir yaak nañu demee. Bil yéenekaay bi, xale bi ñu faat di Fallou Ndiaye, baayam di Pape Daouda Ndiaye ab chauffeuru taxi la. Moom ak yaayu xale yi dañoo tàggoo. Daouda jël xale yi dëkk ak ñoom ci benn appartement. Ñetti xale lañu, muy Bamba tollu ci 13 at, Ahmed 7 at ak Fallou mi ñu faat tolloon ci 5 at. Moom Fallou sax ca kër maamam fa la ne woon, ca kër Njaayloo. Ginnaaw bi ca la ko baayam Daouda Ndiaye jëlee ngir dëkk ak moom. Bu masaan di xëy, moom Daouda da leen di tëj ci appartement bi, jël benn caabi jox ki ci mag di Bamba. Jour bi musiba mi xewee, journal bi ne nañu seen papa dafa fajor dem liggéey, am ko ginnaaw ubbi appartement bi, dem ci néeg bi xale yi nekk, fekk leen ñuy nelaw, Mu gàddu Fàllu dem ak moom ca terrasse ba, fa la ko faate. Magi Fàllu Njaay di Bamba Njaay ne dafa tiite ci ay nelaw, xool gisul rakk ji, mu jug di ko wër ci kër gi. Noone la demee ba fekk ca kaw terrasse ba mu tëdd, deret ji wër ko. Ca Géejawaay gi mbir mi xewe, L'Observateur mi ngi ñuy wax mbir meneen mu fa xew. Mama Kundul seen nas ndaw la su ëmb ba toll ci weeram. Moom ndaw si di Mama Kundul moo réer yóbbaale ëmbub 9 weer, réer gu yéeme gu jaaxali mbokkam. Keneen ku ay mbokkam nekk ci jaaxle mooy Ousmane Sonko ma ca kaso ba. Urgence sanitaire, Réew mi Quotidien nee nañu ca la Ousmane Sonko nekk ndax grève de faim ba muy def ca kaso ba. Journal L'Info nañu bari na ñuy yëglu ak di alerter ci kaabu Ousmane Sonko. Ay awakam di maître Ciré Clédor Ly ak maître Khoureychi Ba ñoo ngi joxe ay xibaar ci état bu santé bu Ousmane Sonko. Ci jamono jooje, droit de l'homme yi di Alioune Tine ak Seydi Gassama ñoo ngi sàkku ñu libéré Ousmane Sonko. Khalifa Ababacar Sall mi waay Yewwi Askan Wi yeewi moom ak i ñoñom, Source A moom la xëye ba dañu xamal ne donte moom Khalifa Sall mi ngi wéy di ngoy ci Yewwi Askan Wi bay wax ne fa la bokk, mbindeef mënu ko fa génnee, caaxaan dàqewu ko fa. Bu ñu yeggee ci weeru sàttumbar, Source A nee nañu ci la Khalifa di soog a comprendre. Li ñu comprendre gul mooy lu tax ba léegi Macky Sall tànnalagul waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat. Sud Quotidien nañu du yomb, mbir yi were casse-tête la ci Macky Sall. Walf Quotidien bind ne Macky Sall mi war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat, moom Macky Sall ci pression bu rëy ci la nekk. Li nekk ci yëf yi laxasu ci ba tax mu yeex, L'Observateur mi ngi ñu koy xamal. Ci la Sénégal, Maodo Malick Mbaye ma nga fay ñaawlu ak ŋàññi doxalinu yenn responsable yi. Li mu jàpp mooy bu dee dañu ne jox nañu Macky Sall carte blanche ngir mu tànnal waa Benno Bokk Yaakaar candidat, li war ñëpp mooy ñu toog déglu ko. Képp ku président Macky Sall tànn ñu ànd te topp ci ginnaawam jàppale ko, waaye mëne suta maye bopp ba nuppi di rocciw làmmiñ. Bopp sa bopp gi gaa ñi bëgg a doxee, Maodo Malick Mbaye ne su dakkul dafay yàqal Benno Bokk Yaakaar. Yaakaar juddu na ci soble si boole woon manqué ak seer ci réew mi. Li tax mi ngi ci Direct News, yëral xët mu njëkk journal bi. Wàccee nañu démb ca porum Ndakaaru 7000 tonni soble importé. Tey du ca yam, ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne direction générale bu port mi ngi séentu yeneen 8000 tonni soble yu war a ñëw ci réew mi fii ki fan.
Jërëjëf Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 37 simili, muy waxtaanee mbëkk meeg jéye ji nga xamante ni moo amati ca wax yi soriwul dara Cap Vert, nga xamante ni marine espagnole moo fa sauvé 38 doomi Sénégal. Am na ci kenn koo xamante ne ñu Guinée Bissau la bàyyeekoo. Ñu jóge woon nag fii ci Fass Boye 10 juillet gi ñu génn. Ci buumu jokko bi Boubacar Seye, ñu ngi lay nuyu Boubacar.
Waa kañ, ñu ngi leen di fay.
Yaay président ONG Horizon Sans Frontières. Ci beneen wàll gi Adama Mbengue lañ ci àndal. Ñu ngi lay nuyu Adama.
Ñu ngi lay fay.
Président ONG Action pour les droits humains et l'amitié. Boubacar, yàgg nañoo waxtaanee wàllum mbëkk mi, jéye ji muy jur. Nga yàgg préconiser ni boo sañoon dañuy amal ay assises toog waxtaanee ko, mais est-ce que fi ñu toll nii tey assise mënati na dara ci yëf yi?
Waaw, bien sûr, c'est pas trop tard rek. Li am rek mooy ñu xoolaat les axes et orientations stratégiques, parce que tey dama jàpp ni kenn mënul comprendre, parce que tey nous sommes entre tristesse ak compréhension. Drame yi nga xam ni tey mooy répété wu di endeuiller tout le peuple sénégalais. Kon ma jàpp ni effectivement mënuñoo noppi di wax, parce que noppi mënatu la nekk. C'est un drame national, catastrophe nationale la sur une question transversale. Kon tey dama jàpp ni pour que ñu mën a avancer, pour mu mën a am efficacité dans les perspectives de solution, il faut que impérativement waxtaan am. Waxtaan nag, ki ñuy xaar ci mu organiser ko mooy État du Sénégal. Dama wax ni tey fi ñu toll ci dëkk bi, nga xam ni les responsabilités sont partagées, waxuñu kii rek bàyyi kële. Dama jàpp nous sommes tous responsables. Il y a une pression sociale qui tue aujourd'hui au Sénégal. Kon tey dans une démarche inclusive war nañu mën a toog waxtaan. Boole ci aussi les pêcheurs, parce que y a une nouvelle donne, c'est l'arrivée de ces pêcheurs, parce que géej gi ñoom dem nañ ba mënatuñ jéggi seen bopp. Alors famille toog, xale yi toog, ñëpp toog, parce que boo defee la cartographie et le profil des voyageurs, ñëppay tukki tey. Foofu lañ toll ci réew mi. Il faut que ñu dem waxtaan pour mu am relecture des perspectives, parce que c'est pas ñi di tukki, am na ñu ci liggéey, am na ñu ci yore seen xaalis. Donc tukki bi c'est pas gratuit. Donc tey dama jàpp ni pour que ñu mën a avancer daal, encore une fois, il faut que État du Sénégal mu organiser le plus rapidement possible un dialogue national. Les assises ñoo xam nuñ ko mën a tuddee pour waxtaan mën a am, parce que ci mën a wax ci waxtaan la ñu mën a delloo nit ñi seen bopp. Parce que tey au-delà de ces causes socio-économiques, Dafa am nos causes socioculturelles, la notion de am-am, la notion de tekki. Il faut que xale yi, il faut que nit ñi xam ni Yàlla mooy may, il faut que nit ñi xam ni àddina processus la. Moo tax gisoo, même dans les perspectives solutions, damay faral di wax l'éveil à la foi, delloo nit ñi ci gëm Yàlla, parce que Yàlla mooy may. Àddina du toppandoo. Diw am na li, man dama war a am ni. Yooyu yëpp nag, pour mu am, dafa war a nekk dans un débat de fond.
Dinaa ñëwaat ci yow, dinaa ñëwaat ci yow. Alors Adama Mbengue, est-ce que d'accord nga ci débat de fond boobu, muy assise wala dialogue boo xamante ni dañ koy consacrer uniquement immigration? Est-ce que jàpp nga ni loolu tey mën na fexe ba mbir yi donte ni di wàññeeku sax, mais dina ko mën a wàññi baax mu saafara ko?
Tout d'abord, dañuy permettre ñu jaale Sénégalais yi nga xamante ni ñoom la seen bakken, maanaam ñoom la ñu retrouver ñu faatu ci mbëkk bi, di compatir par rapport ak famille yi nga xamante ni ñoom la seen doom disparaître. Te loolu lañ doon xaar ci communiqué bi nga xamante ni moom la ministre bi def. Mu defoon compatir, wax ni tamit moo ñi ñëw yónnee lu nga xamante ni daal moom mooy dépêcher ay experts yi nga xamante ni dañ nañ jéem a def tout ba retrouver ces disparus là. Loolu lañ doon xaar. Maintenant, par rapport ak sa question, xam naa ni balaa ma ci àddu rek, amoon na lool nan loo xamante ne waxoon nañ ko ci nasaraan, mais jotuma ci woon wax, mooy lu nga xamante ne mooy collecte des données. Des données collectées bi am na. D'ailleurs, damay rappeler ni que à l'heure actuelle am na benn cri de détresse mu nga xamante ne ay Sénégalais yu nga xamante ni, wala ay migrants subsahariens plutôt, yu nekk Sfax, muy Tunisie, ñu nekkoon fa bloqué fa, ñoom dañu leen jël yóbbu leen ba ci frontière Algérie ak Libye, sànni leen foofu. Ñooñu toll ci 1200 africains noirs. Loolu ñoo leen sànni ci frontière.
Y compris des Sénégalais.
Ci Sénégalais am nañ ñu nga xamante ni ay parents lañ yu nekk fii nii, ñu ñëw alerté ñu ne ñu ah, dañoo njort ni seen doom ñooñu fa. Loolu moo tax, comme que xamuñu ndax Sénégalais ci la bokk ou pas, loolu moo tax suñu communiqué bii weesu woon ñu waxoon que les autorités, malheureusement dégluñu, nañu jéem a def tout ba dépêcher ay experts foofu noonu, ñu xool ndax ay Sénégalais am nañ ci wala amuñu ci. Buñ ci amee, ñu def tout ba rapatrier leen. Loolu moo war a nekk seen taxawaay. Beneen bu nga xamante ni muy ay données yoo xamante ni amaan na, muy 19 688 personnes yu nga xamante ni dañ leen expulsé d'Algérie. Te loolu autorité algérienne dañuy faral di def loolu. Loolu ñëpp ñu nekk ay acteurs ci migration xam nañ ko. Loolu c'est du 1er janvier au 16 juillet 2023. D'ailleurs, maa ngi rappelé ni que daaw si waxtu bii nii, y avait 135 migrants sénégalais, te waxoon naa ko ci seen onde yi nii, nga xamante ne dañoo bloqué woon Niger pendant plus de 5 mois ci désert bi, ba ñu def tout jàppale leen, alerté ci wax ci wax ci ba ñu jot a ñëw fii nii. D'ailleurs sax seen délégué yi, le feu doyen Mame Less Camara, moom moo leen recevoir woon, dalaloon seen xel, waxtaan ak ñoom ba ñu ñëw apaisé wu léegi. Donc juste pour répondre ak sa question bu ma wax léegi nii, lu jëm ci la migration de manière générale, n'est-ce pas?
Les assises.
Les assises. Bon, je pense que def nañ fi ay rencontres yu bëri. Rencontres yooyu noonu yëpp, y a des batteries de solutions yi ci nekk. Les jeunes, à l'heure actuelle, ils n'ont plus besoin de parole. Lu ñu soxla mooy ay action. Action yooyu noonu nag ñu soxla moom mooy lan? Mooy dugaat ci tiroir yooyu noonu, génne ces batteries de solutions yooyu noonu. Lu ci njëkk mooy lenn, mooy def audit ci xaalis bu nga xamante ne jot nañ ko dugal ci migration de 2005 jusqu'à nos jours. D'ailleurs, maa ngi dénoncé, te yàgg nañ ko dénoncé ñun Action pour les droits humains et l'amitié, les accords européens yi nga xamante ni moom moo am. Récemment rek am na benn boo xamante ni qui est disponible, parce que lépp lu ñuy wax dafa am ay firnde lu ñu ci am. Benn accord boo xamante ni conjointe, ñooñ ko tuddee accord partenariat, ñooñ ko tuddee partenariat bu nga xamante ni moo ñuy lalu ci Union européenne ak suñu dëkk, moo ñu chiffré à hauteur de 9 millions d'euros, moo ñu nekk 5 milliards 850 millions de francs CFA. Loolu nag durée bi 3 ans la. Loolu certes dispositif la boo xamante ni mun na équiper suñu direction de police des aires et des frontières, nga xam ñoo ñu def liggéey bu mucc ayib. Waaye nag loolu teewul ni que y a eu beaucoup de migrants yi nga xamante ni à partir de ça ñooñu dem, maanaam ñooñu ñëw di surveiller suñu port yeeg suñu kii, mais teewul ñoom ñoo ñu dem ba léegi. Beneen bi moo nekk ci lan? Gis nañ ni que amoon na benn rencontre interministérielle bu nga xamante ni bu ñu validé, autant pour moi, te balaa loolu y avait des experts, même si bokkuñu si woon, mais nañu nangu ni ñooñu ay experts lañ. Ñu defoon ko le lundi 24 juillet 2023, ñu ñëw valider ko. Loolu nag lu muy ñëw di wax moom mooy lépp lu nga xamante ne moom mooy ñëw des batteries de solutions sur la migration.
Yooyu noonu yëpp nag, bu ñu waxee accord, accord bëri na fi. Da ngay dem naan jus wala naan café.
Mais xam nga ni tôt ou tard dina nekk loo xam te ne daañu ko waxtaanee waat par A ou par B.
Non, moom laa la wax. Actuellement ni les solutions, gis nga benn exemple concret rek laa lay wax. Benn boo xamante ni nga boo jëlee les enfants de la rue, am na dëkk yoo xamante ne bu ñu soxlawee solution dañuy ñëw fii ni les rencontres yi ñuy jot a def yëpp ba duggoo ci tiroir yooyu la ñuy ñëw jël ko, ñëw def am volonté politique, ñëw exécuter ko seen dëkk. Bu ñu ko exécuter rek dafay marcher. Pourquoi pas ñun suñu dëkk yu nga xamante ni toog nañ def ci ay rencontres yu bëri ci nasaraan? Waxoon na la loi 2005 06 nga xamante ni ça parle de migration clandestine, te loi boobu noonu ñooñ ko càmbaroon en 2019, fan la toll fu mu toll nii? Ñooñu koy laaj ba léegi.
Mais justement Adama, est-ce que seetlu nga ni il y a une certaine volonté politique de nos autorités pour que affaire bi daal di dakk? Parce que je me rappelle, am na dernière séance gouvernement face à la presse bi ñu leen interpellé par rapport ak pirogue Fass Boye bi, ñoom dañu ni amuñu xibaar que ni am na pirogue bu bàyyeekoo Fass Boye dem ci waax yi. C'est ça la réponse qu'ils avaient servi aux gens qui étaient là. Et quelque benn temps après, pirogue bi apparaître na, fekk nañ ci nit ñu faatu, am na ñu réer, am na ñu dund. Est-ce que am nañ une réelle volonté politique derrière?
Loolu nag la ñuy faral di wax tout le temps, mooy y a benn manque de volonté politique pour jéem a éradiquer question bi.
Adama, yëkkatil kàddu bi tuuti rek.
Waaw, lu ma doon wax sànq moom mooy loolu ñun la ñuy yàgg wax suñu communiqué, yàgg ko wax suñu activité yoo xamante ni dañuy ñëw invité sax ces autorités là ba ñu bokk muy y a pas de volonté, de réelle volonté politique pour jéem a dindi question migratoire bi nii, maanaam pour jéem ci andi ay saafara. Loolu la ñu constaté. Pourquoi? Parce que encore une fois, comme ni ma ko waxee, lépp luy cause ñëpp xam nañ ko. Même boo jëlee benn personne lambda boo xamante ni qui n'est pas un spécialiste, dina la wax lii mooy cause, mooy teg. Gis nañ ñu nan la ñu war a def ba nga xamante ni ces jeunes là yuy frapper à la porte de l'emploi, nga xamante ni chaque année dañuy gën a bëri. Yenn statistiques ñooy naan 300 000 jeunes la, 30 000 la ñuy jël, ñeneen 270 000.
Xam nañ lépp.
Emploi yooyu yëpp xam nañ ko. Maintenant lu des nekkatul toogaat. Waxoon nañ fi conseil sur l'insertion de la jeunesse, nan la mujjee? Am nañ fi conseil, yeneen conseil yoo xamante ne am na fi jeunes yooyu noonu nga xamante ne gis nga assises yi ñuy wax tout le temps, mais c'est pas les jeunes ñoom ñooy ñu fay ñuy dem di migrer, ñoom ñooy toog ci assises yooyu. Est-ce que ce sont les experts ñoom ñoo ciy toog, ñoom ñooy dem di migrer? Donc raison pour laquelle on va se poser cette question-là: à quoi sert ces assises-là? À quoi sert encore une fois de gaspiller ces milliards-là pour rien du tout? Les jeunes, encore une fois, ce qu'ils ont besoin, te on a une population jeune à moins de 18 ans, 72% de la population la plus active, ce sont les jeunes. Jeunes yooyu noonu, lu ñu soxla mooy ñu ñëw andil leen ay batterie de solution. Batterie yooyu noonu, boo ma mayee tuuti, mun naa ci wax.
Dinaa ñëwaat solution yi. Ñu may Boubacar. Allo Boubacar, allo.
Allo, allo, waaw, maa ngi dégg.
Waaw Boubacar, ni ñu ko waxee woon sànq tey, au-delà de l'émotion, xam nañ cause de départ yi, daanaka la plupart cause économique la. Bu fekkente ni xam nañ cause de départ yi, pourquoi ne pas s'attaquer au problème afin que affaire yi daal di même bu arrêté wul carrément, mu wàññiku?
Waaw, mais absolument, loolu la. Loolu moo tax ma ni la dañu, pourquoi ce sujet va à la traîne, pourquoi on n'avance pas en efficacité? Parce que dañu attaqué wul. J'ai parlé d'un dossier transversal, dañ ko attaqué wul de façon systématique, systémique du moins, mooy dans sa globalité, dans toute sa complexité et transversalité. Donc loolu moo tax tey, au-delà des, parce que aussi da ngay recadrer débat bi au niveau du Sénégal des solutions et au niveau international pour des solutions intégrées. Parce que au niveau du Sénégal, xam nañu cause bi, les causes économiques, xam nañu aussi les causes socioculturelles. Donc il faut que loolu am ñu toog pour une relecture des perspectives. Maintenant, au niveau africain, nous avons parlé de l'Afrique terre de mobilité, du Sénégal qui est pôle attractif de mixité et de migration. Les gens circulent, mais circulation bon, même au sein de l'Afrique, il y a des problématiques de paix, de sécurité. Dégg nga ay nit ñu jàpp Niger, ñu capturer faneen. Donc il faut impérativement ci biir waxtaan le Sénégal di mën a poser problème bi pour une meilleure prise en charge de ce fléau par les institutions et pouvoirs publics. Parce que dama wax ni c'est un dossier transversal, dama wax ni ñëpp a ngi ci. Il faut des ateliers de relecture de la perspective avec des outils de développement, de prise, avec des outils d'aide à la prise de décision. Parce que su waxtaan amul, solution du mën a am. Parce que aujourd'hui, les esprits les plus vulnérables, parce que aussi il faudrait que ñu xam ni ce voyage-là n'est pas gratuit.
J'ai parlé tout à l'heure de la théorie macroéconomique, mooy am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey, nee nañu lii ñuy gagné Sénégal doyatul parce que ndund bi dafa seer, ñeneen ñu jaay li ñu am dem du tukki. Kon ce ne sont plus les plus pauvres qui migrent. Donc tey nous avons tous les profils, parce que boo defee la cartographie, da nga gis ni ñëpp a ngi tukki. Moo tax ma ni le Sénégal est un pays à tradition migratoire ancienne, c'est très important. Kon tey jii il faut que mu am une relecture des perspectives. Nous appelons à la responsabilité. Nit ñi delloo xam ni doomu réew mi mooy tabax réew mi, parce que ñëpp mënuñu màbb di dem Europe de façon illégale. C'est là où il faut poser les questions de la mobilité, parce que le monde ne circule pas. Aujourd'hui, les questions de visa, l'Europe ferme ses frontières.
Wolof, wolof.
Et maintenant, pour que ñu am ñu dem dans des solutions, pour que ñu mën a dem dans des solutions intégrées, il faut que l'Afrique pose le débat. Il faut que mu am un parallélisme des réponses. Il faut que l'Europe remette en cause, ñu delloo ci ni ko Europe ni ngay doxalee kat du noonu, parce que là il y a la convention Genève de 1951. Vous avez un respect par rapport à ces conventions, les conventions aussi une obligation morale, parce que l'Europe perd son humanité. Il faut régler au niveau des pays africains une architecture de paix, de sécurité entre les peuples pour une meilleure circulation des personnes. Il faut un parallélisme des réponses. Dañuy poser la question de yooyu yëpp nag. Su amul une conférence nationale et africaine sur la gestion de ces flux-là qui posent des problématiques de dignité humaine, du ñu mën a avancer dans les perspectives de solutions.
Boubacar Seye.
C'est important et c'est capital pour nit ñi xam ni tey dialogue national war na am, dialogue africain war na am, pour que ñu taxaw xoolaat la gestion de ces flux migratoires là ci àddina bi.
Jërëjëf.
Il faut que l'Afrique prenne en charge sa jeunesse. Loolu xam nañ ko. Il faut que l'Afrique jël sa responsabilité. Kenn mënu ko Le taux de chômage.
Bay ci sa weewu tànk, Boubacar. Boubacar, ñi ngi jéggalu, waxtu wi dab nañu. Xam naa débat bi moom daanaka luñ ko jox la ci waxtu rek daanaka matul. Ñu jeexalee tuuti rek Lamine ak Adama Mbengue rapidement. Adama, en quelques secondes, yan solution ngay préconiser?
Solution yi yenn la. D'abord damay njëkk a wax rek avant ñuy te loolu dina bokkaal ci solution yi, nañu jéem a envoyer des experts, maanaam ñu nga xamante dañuy saytu ndax si fene di Sfax, s'il y a des Sénégalais, ñu jéem a def tout pour andi leen. Désert u Libye bi am na ñu alerté, ñooñu si doon wax, ñu jéem a def tout ba andi leen. Fene tamit di Maroc, y a des Sénégalais qui sont là-bas, ba si Niger surtout situation actuelle bi ni mu demee, on sait de source sûre que y a des Sénégalais qui sont là-bas, ñi nga xamante ne ñooñu doon jéem a ñëw di jéem a migrer, te ñooñu noonu Algérie lañu nekkoon di daan seen doole, ñu yóbbu leen, sànni leen foofu noonu, bàyyi leen si désert. Donc par rapport à ces solutions, ñun li ñuy wax mooy lenn: on a besoin plus d'action, te action yooyu noonu lenn la, mooy d'abord ñu jéem a def benn audit boo xamante ni les structures nationales comme internationales yi nga xamante ni ñooy bénéficier sur ces fonds de migration de 2005 à nos jours, ñu jéem a ñëw fournir des informations yi nga xamante ni dafa adéquat, dafa clair.
Jërëjëf.
Jéem a xool tamit nan la ñuy jëfandikoo ces fonds là. Beneen bi mooy lenn, ñu xoolaat ces accords de pêche yi nga xamante ni moo fi nekk, ñu xoolaat ko, teg ko de côté. Beneen bi mooy lenn, mooy suñu, nga baal ma rek, deux solutions rek laa ci yokk yu am solo, mooy suñu chef de l'État mu ñëw am benn écoute active ci préoccupation des jeunes. Moom mooy lan? Ñu xoolaat cette politique de jeunesse, maanaam politique la boo xamante ni ndaw yi ñoo koy jàmbat pour ndaw yi. Bien vrai que mag yi am nañ ci solo, mais ndaw yi ñoom ñoo am jafe-jafe.
Dernière solution bi.
Beneen bi mooy lenn, moom mooy ñu recommander d'abord ñu exiger que l'Union européenne ñu am benn respect à la dignité humaine. Munoo ñëw rek di dugal ay xaalis pour répression uniquement. Munoo ñëw rek sa ambassade yi ñëw am benn quota bu ndaw bu ñuy permettre à ces jeunes là ñu am visa. Munoo ñëw rek, man nga xamante ne maa ngi ñëw déposer sama visa, aw ma, ñu delloowaat ma sama xaalis. Loolu dañ ko war a xoolaat.
Da nga dul gis sax nag fooy déposer visa léegi, rendez-vous yi sa problématique la. La chaîne li ñu ci war a waxtaanee bëri na.
Léegi bu mujjee bu ñuy terminer, moom mooy dañuy recommander à ces États africains de manière générale, le Sénégal en particulier, pour ñu ñëwaat xoolaat problématique migration, maanaam ñu ñëw agir encore une fois, xool problème bu nga xamante ni gis nga boo jëlee rek Sénégal, parce que problème bi mënoo ko ñëw quantifier ne Sénégal mu am difficulté boobu noonu la Gambie am, moom la Guinée am. Déedéet, da ngay xool sa dëkk d'abord, problème bu mu am. Problème jeunes yu nga xamante ñoo nekk Dakar, ils ont pas les mêmes difficultés que jeunes yu nekk Ndiaye Mbexe wala ñu nekk.
Adama, jërëjëf, jërëjëf Adama, jërëjëf. Ñi ngi jéggalu bu baax, waxtu wee ñu dab. Adama Mbengue, waxtaan wi am na solo. Yaay président ONG bi di Action pour les droits humains et l'amitié. Di jaajëfal bu baax Boubacar Seye, président ONG Horizon Sans Frontières. Mbokk yi doon déglu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ne woon Diop, ñu bàyyi leen léegi ak Ami Ndaw ci tàgge yi. Yéen doog jàmm.